Asalaamaaleykum chers internautes, delluwaat di def lu baax a baax ànd bi ngeen di ànd ak ñun seen chaîne bi di SENactu Foot. Ñu ngi fa seen dellu soit ak yéen seen beneen numéro Tour d'horizon. Daat koy dooree nag ak compétition Ligue des champions 2022 2023 bi nga xamante ni bii nag door nañ ko ni ki démb, ak résultat match yi nga xamante ni bii nag jot na cee wadd ni ki démb. Bu dee équipe bi di Dinamo Zagreb dafa dalaloon équipe bi di Chelsea, daat koy door 1 bal ci 0. Équipe bi di Dortmund moom daat daloon équipe bi di Copenhague, daat koy door 3 bal ci 0. Équipe bi di Salzbourg ak équipe bi di Milan AC dañoo mujj témboo 1-1. Celtic de Glasgow daal dalal équipe bi di Real de Madrid, Real de Madrid fekk ji ko dóor ko 3 bal ci 0. Équipe bi di Leipzig moom équipe bi di Shakhtar Donetsk la dalaloon, ndax Shakhtar daat koy fekk ji nag dóor ko 4 bal ci 1. Bu dee équipe bi di FC Séville nag moom mi ngi doon daje équipe bi di Manchester City, waaye Manchester City da ko fekk ji dóor ko 4 bal ci 0. Équipe bi di Paris Saint-Germain doon dalal équipe bi di Juventus de Turin, daat koy dóor 2 bal ci 1. Bu dee équipe bi di Benfica de Lisbonne nag moom mi ngi doon dalal équipe bi di Maccabi Haifa, daat koy dóor 2 bal ci 0. Ba tey dañuy desandi rek ci première journée Ligue des champions boobu nag ak joueur bi nga xam ne moo ci gën a ràññeeku nag, di joueur bi nga xam moom la ñuy wax Erling Haaland, di football foofee ca Manchester City. Gannaaw nag ba mu dugalee ñaari bi ci ñeenti bi yi nga xamante ni bi équipe bi di Manchester City doon na ko équipe bi di Séville, loolu nag day tax moom moomu nekk di Haaland daal di nekk nag joueur bi njëkk boo xamante ni bi football dul 20 match rek daal cay dugal nag 25 bi ci compétition boobu di Ligue des champions, muy guléet nag muy am ci compétition boobu. Ba tey loolu day wane rek ndoorteelu saison bu baax bi nga xamante ni bi kookee di Erling Haaland nag mi ngi koy amal jamono ji. Ndekkal li mooy juróom-ñeenteelu bii boo xamante ni bi mi ngi koy dugal nag ci juróomi match yoo xamante ni bi rek jotagul na ko football ci saison bu 2022 jàpp 2023 bi. Résultat match yooyu nga xamante ni bi nag am na ni ki démb nag, gannaaw bu juree ci bànneex kooke di Erling Haaland nag, indil na ay jafe-jafe ñenn ci ay entraîneur yoo xamante ni bi nag nekkoon na ci ay bopp équipe. Bokk ca nag ki nga xam ne moom la ñuy wax nag Thomas Tuchel, di entraîneur u Chelsea ba. Moom kat gannaaw ba nga xamante ni bi nag équipe bi nga xam ne la ñuy wax Dinamo Zagreb da koo dóor 1 bal ci 0, loolee nag moo tax dirigeant Chelsea nag daal di xëy daal di dàq seen entraîneur boobee di Thomas Tuchel. Waaye nag mu mel ni kookee di Thomas Tuchel nag dina bàyyi ko ci équipe Chelsea boobu nag, waaye nag dina wëy di bàyyi nag souvenir bu rafet rafet ci xoolu supporter du Chelsea yooyu, ginnaaw nag ba mu leen jëlalee li nga xam ne mooy Ligue des champions ak Super Coupe d'Europe ak li nga xam ne moom la ñuy wax Coupe du monde des clubs. Gannaaw ba nga xamante ni bii nag dirigeant Chelsea yooyu nag dàq nañ seen entraîneur boobu Thomas Tuchel, ñu ngay seet nag ban entraîneur lañ ko war remplacer. Ñu ngi ñuy xamal ne nag du génn ci ñetti entraîneur yi di Zinedine Zidane ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Mauricio Pochettino ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Rob Dorsett. Waaye nag bu fekkante ni bi xibaar bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam moom la ñuy wax Fabrizio Romano, moom nag mi ngi ñuy xamal ne dirigeant Chelsea nag ka ñuy waxtaanal lu kenn nag ku dul ki nga xam moom la ñuy wax Graham Potter, di entraîneur Brighton, di équipe ba nekk foofee ca championnat bu Angleterre. Ba tey it beneen entraîneur bu am jafe-jafe ginnaaw première journée Ligue des champions boobu nag du beneen entraîneur rek bu dul entraîneur Leipzig bi nga xam ne moo nekkee foofee ca Allemagne. Moom tamit nag gannaaw ba nga xamante ni bi dañ koo dóor 4 bal ci 0, moom it nag dirigeant Leipzig yooyu dañu jël décision ñoom daal taqale ko ak moom tey ci suba, muy entraîneur boobee nga xam moom la ñuy wax Domenico Tedesco. Daal di tëjee nag suñu tour d'horizon nag ak wéyandalu première journée Ligue des champions yooyu nga xamante ni bi nag door nañ ko ñiki démb nag, ak match yi ñuy xaar tey ji ci bu 4h45 ci ngoon jotee ci heure Sénégal. Équipe bi di Ajax Amsterdam dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Rangers, équipe bi di Francfort da ci dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Sporting de Portugal. Bu ñu demee nag ba 7h ci ngoon jot, équipe bi di Atlético Madrid dina dalal équipe bi di Porto, équipe bi di FC Barcelone di ca dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Plzen. Ba tey it équipe bi nga xam ne la ñuy wax Bruges FC dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Bayer Leverkusen. Inter de Milan da ca dalal équipe bi di Bayern de Munich, di équipe bu Sadio Mané ba. Équipe bi di Naples da ca dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Liverpool. Équipe bi di Tottenham da ca dalal équipe bi di Olympique de Marseille. Mbokk yi nag, mi ne fii la ñu yemale suñu tour d'horizon, di la den sant, di leen gërëm baax baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee Yàlla ba suba ak jàmm seen benn numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.